Moo tax nag mu daal di xuus nag li nga xam ne mooy siru saar wi tax ñu tuddee ko suuratu Nuur. Mu ne boo gisee gaa yi jafente yëpp dañu gëmagul ne Yàlla moo moom asamaan ak suuf. Bis bu ngeen xamee ne Allahu nuuru samaawaati wal ardi, dara dootu jafe, ndax dootu leen dogal. Ne Allahu buur Yàlla nuuru samaawaati mooy leeru asamaan yi wal ardi ak suuf. Nee na Limaamu Xasaali xuddisa sirruhu bi muy saraab turu Yàlla bi ñuy wax ay nuur, dafa ne mooy ki nga xam ne dafa feeñ ba lépp lu feeñ ci moom nga jaaree ba feeñ. Asamaan ak suuf sax seen ak feeñ ci Yàlla la jaaree. Moo tax mu ne mooy leeru asamaan ak suuf. Mu ne ki nga xam ne moo feeñ ci boppam te feeñal keneen ku mën ci doon, kooku moo tudd leer, ku dul kooku nag lëndëm nga tudd. Moo tax ñun ay lëndëm leen. Xam ngeen si Haj Maalik di ko wax foofu, law lam yalux fi fadaa'il kawni tal'atu tilka al-bariyatu fi zalma. Nee na ba nga xamee ne ak am safaanam mooy ñàkk, ci la boobu la feeñ nekkee moom itam ñeel am lëndëm, ñu placé ko moo taxaw taxawaayu ñàkk wala moo gën a garaaw ñàkk. Moo tax képp ku fexe ba dañ ci lëndëmu ñàkk jëm ci feeñu am, jaaru li ñu tuddee la leer. Moo tax mbindeef yëpp nekk leer ñoom itam. Am gi nit ñi am leer la boo xam ne dafa bëgg bàyyeekoo ci jëmm Yàlla ja jaare ci sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam, bopp sotteeku ci kaw ñëpp bàyyeekoo ci leeru jëmmam ja. Moo tax mu ne mooy leeru kaw ak leeru suuf, kaw ak suuf rek a fi nekk. Wa innahu idaa araada Allahu nashatana abana min nuurihi. Ni nga xamee ne amul benn pepp zarra ci leeru jant bi lu dul dem ci déggee ne jant am na. Amul benn jëmm jooy gis ci asamaan ak suuf lu dem ci déggee ne Yàlla am na. Moo tax sëñ Malick ne la shakk ku jël aay bi teg ko amama kulli mufakkirin wa faylasuufin, muy kondang kondeme ak moom baa ci Yàlla. Da mag ñi dañ ko doon sikkar yi xam ne Yàlla bokk. Nee te wax boobu mu wax nag dëppoo ak li ci taawil najmiya, mu ne Allahu nuuru samaawaati wal ard, moom moo leen feeñal moom asamaan suuf, jële leen ci ñàkk ñu ñëw ci am. Moo tax baatu nuur yóbbaale na baatu diyaa bi nga xam ne mooy leer bu am ay ceeñeer. Am diyaa mooy leer boo xam ne daf lay leeralal yeneen ni mbir di la woon ba sa bët mën a xool ba mën a gis. Waaw, mënoo xam nga weer moom amul leeru boppam, comme weeru lampe pétrole rek amul leer, lampe leer mees bi ci biir mooy tàkk dal ci weer bi, mu mel ni weer bi moo yor leer bi. Moo tax ñu tuddee weer weer. Leeram ci jant la koy jëlee. Jant nag moo am diyaa. Diyaa mooy leer boo xam ne man nga ci séddi keneen ba mu leerlu moom far. Moo tax yonent bi ñu koy wax nuur, ndax moom li mu am yëpp Yàlla la koy jëlee. Waaw, nee na moo tax yéen ci waa bayaan tashbihul baliix la. Yàlla dafa mel ni mooy leer ci boo ko askane ci asamaan suuf, ndax moo leen feeñal, moo leen amal. Ndax mooy li Jaañ di wax, moom boo gisee xale ko du ko firi bind mu taxawal rek. Mboolem mbindee yi ñu ngi woon fii comme kaset yi ak nit ñi ñu toogee, waaye buñ tawee lamp bi kenn du gis kenn. Bind gi mooy Yàlla day taal lamp bi rek ñëpp gisante, ñu ne jëpp diw judd na nekk kat mu ñu fi woon. Waaye taxawal la wax, waaye taxawal na. Moo tax ma ne Yàlla mooy leer asamaan ak suuf. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla moo bind nit ñi boobu ñu ngi ci lëndëm, ci lay wiccee ci ñoom nag ci leeram gi ñu mën a feeñ. Moo tax xam nga ne amoon nañ dañ nekkoon ci lëndëm. Moo tax mu ne nattale bi moo jiitu amal gi.
Wicc gi mu wicc leeram nag kinaaya la ci bëbbal gi mu bëbbal amal ci mumkinaat yi nga xam ne bu ko neexee mu am, bu ko neexee doo am. Moo tax mumkinaat yi bu la neexee nga ne dañu lëndëm, bu la neexee nga ne dañu leer. Boo seetee seen aslu dañu lëndëm, mooy adam bi. Boo seetee ne léegi Yàlla sotti na ci ñoom leeram bu ñu mën a feeñ, nga ne dañu leer. Nee nag leer ñeenti anam la. Am na leer buy feeñal yëf yi ba bët mën ko gis, waaye du tax moom mu mën a gis yëf yooyu. Lu mel ni leeri jant bi mooy tax ñun ñi mën a gis yëf yi, waaye jant bi gis dara moom. Moo tax yonent bi gën a foor, moo ñu woon lépp moom te ñëpp ñu gis lépp. Leera bu ñaareel bi mooy leeru gisu ko ci doomu aadama. Moom moo lay woon yëf yi ba ngay gis ko te teewul moom it ñu ngi koy gis. Waaw, boobu gën a for bu jant. Moo tax mu ne moo gën a for bu jant bi. Bu ñetteel bi nag mooy leeru xel. Moom moo lay wan yi nga xam ne nit du ko teg bët. Lu mel ne al ilmu du lu ñu teg bët, maana wii la. Waaye xel nag moo la koy firil ba nga xam lan mooy ilmu. Ñu ne al mu firil la ko, ñu ne al wali mu firil la ko. Maana yaat yëpp maxtuulaat yi nga xam ne bët du ci tege ba ci ñàkk yi sax mu leeral la ko moom xel, leeru xel moom moo ci topp. Moo tax moo ci ñaari xel yi jiitu. Moom xel mën na def idraak mboolem yi nga xam ne bët mënu ko teg te gaawaayam noonu la mel. Bu ñeenteel bi nag mooy leeru Yàlla ci boppam nag. Kooku nag mooy fekk lu amul nag mu fexe ba moom nag, moom foofu la mënee leeru xel. Moom ba ñu amee mi ngi leen di gis, ba ñu ñàkkee mi ngi leen di gis moom Yàlla. Ñu ngi nekk alam adam Yàlla ngi leen di gis. Waaw. Nee na yenn kibaar yi moo tax dañ daan wax ne loo gis fa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu waahid. Lépp loo gis rek war nga ci mën a déggee amu Yàlla gi, waxuma la am gi waaye nga xamee ci ne moom kenn la. Sultaanul mufassirin nag te mooy Ibn Abbas radiyallahu taala anhu, moom nuuru léegi da ko firee moom. Nee na Yàlla mooy ginde asamaan ak suuf ak ñooñ asamaan ak suuf. Moo tax ñoom waa asamaan ak suuf ci leeru Yàlla ne di gindeekoo. La nga ciy déggee mooy xelu kese doomu aadama doyul. Moo tax fokk nga xam Yàlla. Te ci gindee gi ngeen di gindee ci leen muccee ci ngëlëmaande ba moom réer ak cànkute. Ba ñu àggee ci leeru njub googu nag, ci dëppale Yàlla, nga tuddee moom Yàlla boppam leer, ngir jàngal arab yi ne ni ñu gisee leer di leeral lu mën ci doon, moom noonu la jaar ak jaam yi, ba moo leen leeralal yoon wi ñu jaar a jaar ba am, leeral leen yoon wi ñu war a jaar ba jub, leeral leen yoon wi ñu war a jaar sax ba lekk, ba ci lu mën ci doon. Ba tax mu wax ne wa bin najmi hum yahtaduun, ci zahir bi mooy bidéew yi ngeen di gis, ci baatin bi muy saxaaba yeeg nit Yàlla yi, saxaaba yi gën ñu joon la. Nee na loolu tax mu tuddee alquran leer, tuddee Tawreet leer, ndax gindeeku gi ci nit ñi gindeeku. Nee na baaftaat ci waa Inde yi la, wali mag la, quddisa sirruhu. Nee na dafa mos a rot sama xel ci wàllu kashfu nag, ne leer bi Yàlla wax ci alquran ne allahu nuuru samaawaati wal ard, maanaam mooy xam-xam. Kon nag li fii mooy Yàlla moo xam ne ci asamaan suuf. Ni arab yi waxee ne rajulun adlun, masdar mi fekk adlun leen ci nam, moom itam nuuru masdar la waaye ismu faayil bi neen ci nam. Lan moo leen boole ñoom ñaar nag ba tax mu firee ko noonu? Mooy ci Yàlla lay wuññeekoo mbooleem yi ñuy yëg, te Yàlla bu ci wuññeekoo ci xam-xam la koy jaar. Mbooleem yi nga xam ne xel ko mën a capté ci xam-xam lay wuññeeku. Kon nag mbooleem mbir yi xam-xam moo ko yor. Ñenn ñi ne Nuur bi maanaam mu niwiru, Yàlla moo leeral asamaan ak suuf. Mu leeree asamaan jant ak weer ak astri bidiw yi, mu leeral suuf si ak leen biyaaw yi ak ulamaaw yi ak jaamukat Yàlla yi. Te moom la Cheikh daan firee aaya naan doj yi tee asamaan suuf kon bokkul ak li doj yi ngeen yaakaar. Moo tax mu ne suuf mi ngi ko téye leen biyaaw yi ak ulamaaw yi ak ubaad yi. Moo tax mu wax ci Araisul Bayaan nag, mu ne li mu namm ci asamaan ak suuf mooy melow jullit. Bopp bi mooy asamaan, yaram wi mooy suuf. Yàlla nag ci màggug darajaam ci lay leerale asamaanu boppam ak suufas jëmmam. Moo tax Jaañ bañ ko laajee mal farqu baynal muslim, mu ne ël muslim mooy ki liimaan bi yem ci bopp. Ñu bëri xamuñ ni liimaan fii lay jaar, bu ñëwee fii tag nag muslim ba, bu continuer àgg ba ci xol bi muumin ba. Yàlla nag mooy def loolu, loolu pexe kese kese mënu ko. Te mu ne bopp bi mooy asamaan, yaram bi mooy suuf. Yàlla nag rafetal boppu doomu aadama ci leeru dégg, def ci nopp ci bopp bi, ak gis, ak fóon, ak mos, ak maa wax lu mu bëgg a wax, wax ko ba ñëpp dégg. Leeru bët lan la nuróol ci aalamu mulk? Mooy leeru jant bi ak leeru weer wi. Leeru nopp moom leeru fleur la nuroo. Kon zahra ak mustari ay bidéew la. Nee na leeru bakkan miriix lay nuroo ak zuhal. Moom ngeen dégg ci aj Maalik naan alhamdulillahi fi nazma daraari, juróom-ñaari daraari yëpp ñu ngi ci jëmmu doomu aadama. Wax na weer, wax jant, wax zohrate ak mustari, wax miriix ak zuhal. Mu des utaarid, mu ne leeru làmmiñ leeru utaarid la tollool. Yooyu mooy bidéew yi nga xam ne dañuy dox te leer naññ, di dox ci buru ji bopp yi, ak leeru suufas yaram mi nga xam ne mooy cër yi ak sidit yi ak yàpp yi ak deret yi ak kawar yi. Yaxi doomu aadama yi nag mooy doj yi ngay dégg ci alquran. Leer bi nga xam ne moo tolloog lëndëm nag moom dafa sosu, bokkul ak leeru Yàlla yi. Leeru Yàlla moom kenn du wax ne lëndëm mooy safaanam, ndax lépp loo xam ne mënees na ko gam-gam léegi lu sosu, loolu dafa sosu, te leeru Yàlla moom sosuwul. Kon nag buñ ne Yàlla mooy nuur, liñ ci namm mooy ma déw na leen nuur. Leer boo gis foofu la balle ci moom, mooy way noo dara la na seeta naaja. Ginnaaw ga nag ñu daafal nuur asamaan ak suuf, te ku nekk xam ne Yàlla moom leeram gi jëmul fenn, daj na fépp ci newul fenn. Nee na loolu ngir wone yaatu lerxat gi muy lerxat ci asamaan ak suuf moo tax ñu daafal ko. Moom nga gis alquran naan wa jannatin arduha ka samaawaati wal ard, fekk ëpp na noonu. Àjjana, waxuma la àjjana, waaye kër yi ko fa gën a doye, yonent bi nee na fukk boo jëlee àddina ci asamaan ak suufam ci biir àddina ful ko fukki yoon kër waajooju ko. Am ñu ne asamaan ak suuf aalam yëpp la ci nam. Li nga xamee ne muhajirin ak lansaar mboolem léeg-léeg ñu wax muhajirin ak lansaar, fekk saaba yëpp neen ci nam, te saaba yëpp duñu ay muhajirin ak lansaar, ndax am na ñooñ jotuñu gàddaay te bokkuñ ci ansaar ci askan. Mais kon nag Yàlla am na yeneen awaalib yu bokkul ak asamaan ak suuf. Déedéet, gàddaay bi yonent bi gàddaay, léegi gàddaay jeex na. Waaw, bu mu amee léegi boo bëggee gàddaay sax daf daan na bul gàddaay, toogal seen dëkk. Waaw, gàddaay xikma ko waraloon rek. Waaw, xikma ko waraloon, xikma bi jeexee da ngay bàyyi. Moo tax tarbiyatu ruux yi mu ne ñàkk xam atti ni mu ko rawee, noonu la ñàkk xam xikma garaawe. Ah, ndax boo xamul lépp da ngay continuer di ko def, fekk xikma ba dàqu na.
Te al hukmu yaduuru ma'al illa, illa bi daw na hukmu bi day tourné dem. Loolu moo tax mu ne ni nga war a xamee ne jàpp juróom-ñaari farata la am, noonu nga war a xam xikam yi ci Yàlla dafa ba at yëpp jeex, nga mu wóor la bu xikma yëpp randoo léegi bàyyi affaire bi nga dem doxali leneen daf lay tardé. Moo tax mu ne awaalim yëpp la ci nam, moom du asamaan suuf si ngeen xam rek. Dégg naa ci ñamu ci si biir mu ne Cheikh Hadj Malick nee na bu ñu wutee ci wàllu awaalim yi da nga jël lim ba ci ëpp ndax mu yóbbaale lépp, ndax am na ñu wax ne 16 awalim aw, am ñu wax 70 awalim, am ñu ne 30, am ñu ne 40, am ñu ne 100, am ñu dem ba ne 124 000. Cheikh Hadj Malick ne jàppal 124 000. Moo tax asamaan suuf yi ñuy wax du asamaan suuf bii rek ngeen xam, bii benn la ci. Moo tax mu ne waqad yuraadu bi salaati al aalamu bi asrihi kama yuraadu bil muhajirina wal ansaar jamiu sahabati. Ne Yàlla wax nag ci hadiisu qudsi di wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko lawlaaka su nekkuloon ak yow yonent bi lamma xalaqtu du ma bind al aflaaka mboolem fuluk yi. Te foofu aflaak na mu ci fuluk yi ngeen jàng ci ilmu nujum al awalimu bi asriha la ci nam mboolem 124 000 monde yi. Waaw, lu tax nag mu tudd aflaak yi? Mu ne ngir wane réy bu ñu rëy ak ni nekk ay machine yoo xam ne yu bëri ci laaju ñu xam secret yi xam nañ ci dara. Waaw, ginnaaw Yàlla mooy leer asamaan ak suuf nag, léegi ku ci bëgg a jariñu nag waaw da ngay ni ngay def lampe pétrole ba taal ko noonu nga cay def te sa xol nga koy defee. Mu ne masalu nuurihi, moo tax masalu la du wax misaal de, melawu yéemeeg leerug Yàlla, leeram gi balle ci jëmmam ji sotteeku ci mbindeef yëpp ba ñëpp mën a am. Ñenn ñi ne mooy alquran, ñenn ñi ne mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moom ka miskaatin dafa mel ni tatafoor, mel ni abajour fiiha boo xam ne nekk na ca misbaahu lamp. Al misbaahu ñu jëlaat ko misbaax nag buñ ko waxee lamp, waxuñ lamp yi ngeen xam ni am pul, waxuñ lamp. Li ñuy wax lamp mooy mèche bu sew bi nekk ci biir di tàkk. Moo tax mèche boobu ne dugal fii, gis nga kii ci biir am na fii yoo xam ne bu daggee rek lamp bi doon tàkk ci biir. Waaw kay, kooku mooy misbaax fii. Bëri nag boo waxee misbaax ñu foog ne mooy ampoule bii wër bi, déedéet, ci la baatu supp bi fii leer jógee. Mu ne nag mèche boobu fii zujaajati mu nekk ci biir verre, zujaajati verre ba ke annaha dafa mel naka moom kawkabun biddéew la durriyun buy senjaakoon. Waaw, jàng ngeen ko seen bayaan ba, da ngeen ma bëgg a sonal rek. Waaw, moo seen zujaaji bi yëpp benn moom. Waaw, ma ngaa ci nu nga firi nag kii buñ topp